Mu xool moom 2 heures de temps ya mu def, Sénégalais yi la yab. Parce que nga toog 2 heures de temps di def nit ay injures publiques, 2 heures de temps nga toog di sosal doomu aadama naan daf ma doon saaga fële dem. Madické, xam nga wax na ni nee na Madické Niang daf ma jox 10 millions. Na génne, na génne Madické Niang, laaj leen ko Madické Niang mu ngi ci dëkk bi ndax mës naa jokkalanteeg man xaalis. Nga toog di sosal nit ki pendant 2 heures de temps, nit ki bañ a wax ci yow. Benn mot la, benn phrase laa wax de. Moom dafa toog 2 heures de temps, injure publique, di dugal ay nit ñu may saaga, moom muy wax. Xam nga journaliste ni yow moo ma laaj. Bu du woon loolu aw ma jotam. Ba ma journal bi la dama ne kooku aw ma jotam.
Mais am na loo ko wax lu ko
Na góorgóorlu, waaw, sangu bi. Ma ne ko na góorgóorlu dem di jéem di sangu.
Mais est-ce que loolu aussi jekk na wax ko publiquement, même bu fekkee ne nee nga bokk leen ay valeur, bokk leen yoon yi ngeen di topp?
Waaye yow tamit dem sangu, dem nay sangu.
Mais sangu boobu.
Sëñ bi na ngay sangu, loolu jag na.
Mais sangu boobu Oui, sangu boobu c'est bokkul ak sangu bu ordinaire aussi, Hélène.
Jag na, jag na jooy. Dama ne doomu aadama da nga war di sangu set, foo toog di xeeñ lu neex, jigéen surtout, foo romb nag bàyyi fa sa trace di xeeñ lu neex. Loolu rek laa wax man.
D'accord.
Léegi nag bu ko nakaree, xanaa rek ñu jéem ko wutal ndox ak saabu chaque matin, ñu wutal ko garde bu koy surveiller.
Annoncé na plainte contre yow.
Rien na vraiment. Sénégal bi ñu nekk, amul deux types de citoyens, te loolu lay xeex ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Comme moom moo nekk, moom mooy chefu Sénégal, ba nga xam ne am na droit toog 2 heures de temps saaga une citoyenne sénégalaise boo xolam sedd. Ëllëg sa ñu ne ko del sangu, mu xëy daal di dem yóbbu plainte ne moom daf may tëj man mi mën na ma tëj man. Ñu xool ndax état wu Sénégal dafa am ay citoyens d'exception ak des citoyens de seconde zone, te moom mu nekk citoyen d'exception, man Françoise ma nekk citoyen de seconde zone. Loolu dina leer.
Ce dernier mot.
Sama dernier mot mooy di nuyu waa CODAS, di nuyu ñi nga xam ne ñoom lay àndal di liggéey, di nuyu jigéenu Sénégal yëpp, di leen wax ni dafa am jamono yoo xam ne nii ñun suñu responsabilité dafa ci société bi nii, dañoo am responsabilité ci société bi. Nañ dellu ci valeurs yi, valeurs yi fi Linguère de Nder yi bàyyi woon. Man visibilité, xam nga man maanaam daanaka maa ngi yàgguma fi 15 jours xawma laa fi def, dëkk bi di bëgg a tàkk, nu mu tudd, di bëgg a tas, nit ñii di xataraayu, ñii di xotti seeni yére, ñii di porter plainte, ñii di ma sosal ay saaga yu ma leen saaga. Mais demandez-leur de vous présenter. Ku xam naa ni fu ma dem ñu topp sama tànk, dañuy topp tànk, dañuy foog sama tànk comme ni ay ñoom boogaat di toppee tànku Macky Sall, noonu lañ may toppee, noonu la ñuy toppee sama tànk ci presse bi. Bu ñëwee foog tànk, na ngeen ko laaj, mu jox leen preuve saaga yi, dégg nga? Ok, parce que man waaw, xam na moo yi jarul sax ngeen di ko woo, moom moo leen di woo ne il faut ma ñëw.
Non, non, dinañ ko parce que moom suñu
parce que parce que Yàlla, waaw, Yàlla moo def. Yàlla moo man noonu nii laa mel ba ma nekk xale ba léegi. Bayre moom sama bayre du lay taasu, il faut mu topp sa fu ma topp, fu ma jaar mu topp fa. Léegi nag loolu jox naa ko ci fi sabili laa.
Mais est-ce que du ngeen ay xarit aussi di ko nëbb Sénégalais yi?
Mosuma ma yow, waaye yow man dafa di sama genre ba may xaritoog moom. Nee na moom ma dugal ci politique, xam nga wuyu ba xam nga kañ laa ko xam. Je pense que cette femme là je l'ai connue après les élections. Xam nga kañ laa commencé politique? 2017, xamaguma ko woon. 2017, vérifiel, Françoise Hélène Gaye rejoint le Rewmi. 2017 la tapel, c'est facile à vérifier. Moom mi ma xam, je l'ai connu en 2019 xaw ma 2018. Moom nee na moom non, 2019 après Assane Diouf, c'était en 2017. Assane est sorti de prison en 2018. 2018 laa ko xam, laa wax ak moom. Moom nee na moo ma dugal ci politique. Man 2017 laa def déclaration ni damay jàppale président Idrissa Seck. 2012 ñëw naa political change pour le changement en faveur du président Macky Sall. J'étais pas son militant. Dem naa Thiès def campagne 2012, loolu de politique. Ku jël avion ñëw Thiès fiefam, def fa ay té débat, def fa ay moom campagne porte à porte.
Finalement yaa ngi ñuy wan ne yaa ak Macky Sall yéen a fa.
Non, Macky Sall du question fa. Man Sénégal laa fa, ku nekk côté Sénégal ma nekk ak moom. Macky Sall ba ma jàppee ne dafa sori bannière bi, dama ko doon dama jàkkaarloog moom. Ba ma ko gisee mu dellusiwaat di dox ci li nga xam ne man moom lay rêvé, Mooy maanaam di tabax, di transformer le quotidien des Sénégalais. Dama ñëw di ko jàppale, dama koy jàppale.
Sa relation ak Assane Diouf en 2 secondes.
Ci lu baax. C'est un frère et il restera un frère. Maa ngi koy nuyu de passage, dama amul numéro am, mais sama frère la et il le restera, parce que dama dund ak moom loo xam ni toog naa ay guddi yoo xam ne nelawuma ndax moom, ndax bëgg dara bañ koo métti ba dara bañ ko yàq àddinaam. Donc loolu du mës a effacé wu. Moom xam na ko, man xam naa nag. Comme am na ñu ma ko gën a bëgg, ñu ma ko gën a soxla, man dama retiré wu taxawee ne le, mais il sait que il pourra compter sur moi anytime. Saa yu amee soxla boo xam ni man maa ko war a mën a dox, xam na ni am na sœur bu toog fi fidèle pour toujours. Mais li ma la bëgg a wax mooy ñiy wax ci man yëpp xamuma leen. 2012 ñëw naa campagne Macky Sall, ba Macky Sall gagné, sama waa koñ, sama kër la ñu ñëw xumbali. Donc xam nga koo xam ne loolu def ko 2012, samay vidéo 2012 mën nañ ko retrouver dans le net. Campagne élection législative, ma ànd ak Talla Sylla. Jamono yooyu dama newoon déjà nañ taxaw bu ñu jox tous les pouvoirs Macky Sall, parce que mën na dangereux. Boobu xamuma soxna si, dama ko doon seen rek muy wax ay waxi ku daanu saret. Ci télé bi. Donc nag wax dëgg Yàlla, buy wut poulain koo xam ne moom moo ko, nu ñu koy waxee sax, koo xam ne moom moo ko dugal ci làggu politique, na dem làmbi feneen. Man du ma leetar bu ndaw, xëjuma ci poste ba moom koo xam ne attanul boppam ne man moom moo sponsorisé, impossible. Et les faits sont là, vous pouvez les vérifier.
Tout à fait.
Tapez leen Françoise Hélène Gaye rejoint le Rewmi, c'était en 2017. Moom 2018 laa njëkk a wax ak moom, te vraiment c'est une relation très éphémère. Très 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 éphémère.